Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, suma amma baad. Mbokki jullit ñi, mbokki réew mi, ñu ñëw ci suñu jàngatu tey. Suñu jàngatu tey nag, mbokk yi, dañ koo bëgg a jëmee ci li ñuy wax xisaalul munaafiqi, muy li ñuy wax jikkoy naafiq. Jikkoy naafiq, ndax dañoo gis na kat mbir la moo xamee ne law na lool ci suñu réew mi ñu nekk, wala ñu ne mbir la moo xamee ne law na lool ci àddina bi, mooy li ñuy wax almunaafiq, di naafiq. Naafiq nag, buñ ko waxee, mooy ki nga xamee ne dafay feeñal loo xamee ne nekkul ci moom, wala muy feeñal loo xamee ne gëmu ko, gëmu ko. Buñ xoolee ca jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ay naafiq mooy ñi nga xamee ne dañ daan ñëw ci yonente bi ak saxaaba yi di leen wax naan leen: ñun kat ci yéen lañu bokk. Fekk dañuy jël secret yi nga xamee ne mooy secret yi yonente bi ak jullit ñi di teg, ñu koy génne dem di ko jox ñi nga xamee ne ñoom ñooy nooni jullit ñi. Kon naafeq mooy ki nga xamee ne day feeñal lu nekkul ci moom, wala muy feeñal loo xamee ne nii gëmu ko. Yàlla suñ boroom ne tëkku na ci alxuraan lu bare bare. Ndax wax nañ ci alxuraan nañu: innal munafiqiina fi darakil asfal. Yàlla mi ñuy wax ci alxuraan naan am naafiq ëllëg yomal xiyaam fa gën a sori ci sawara, fa gën a suufe ci sawara, foofu lay dem. Ba muy wax kan mooy naafiq tamit, danañu mooy koo xam ne musabsabiina bayna zalika, la ila haula wala ila haula. Moo ko xamee ne day def musabsab, maanaam day feeñal kanam gi tey, bu ëllëgee mu feeñal geneen kanam, comme ni ma ko expliqué. Ndax dañ daan ñëw ci saxaaba yi ne ñun ay jullit leen, di ànd ak ñoom di dem xare, di ànd ak ñoom di julli, di ànd ak ñoom di woor, te bu demee ci yéefar yi wan leen ne leen ñun ay yéefar lan. Kon loolu mooy musab-sab. Kon nag suñ jamono ji bëri na ci lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ci ab xadis, waxoon ñu ci ab xadis nañu jikko yii de jikko la yoo xam ne nii jikko yoo xam ne ku ko jikko woo rek, jikko woo nga benn ci jikkoy naafiq. Ku ci jikko woo benn, jikko woo nga benn ci jikkoy naafiq. Koo xamee ne nii nag jikko woo na jikko yëpp, na ko leer ne am naafiq bu set wicc la. Mbokk yi, jikko yooyu mooy ñeent yi. Jikko yii mu nekk ñeenti jikko yoo xam ne nag gis nañ ko lu bari ci ay nit di ko jikkowoo ci suñu jamono ji nga xamee ne moom la ñu nekk. Yonent bi dañuy wax ci benn xadis boo xamee ne Abdullahi bun Amr bnul Aas radiyallahu anhuma moo ko soloo. Day wax ne: arbaan man kunna fiihi kaana munafiqan xaalisa, wa man kaanat fiihi xaslatan waahidatan minhunna kaanat fiihi xaslatun min nifaaqin xatta yadaaha. Isa utuminna xaana, isa xaddasa kasaba, wa isa aahada xadara, isa xaasama fajara. Yonent bi dafa wax ci xadis bi nga xamee ne xadisu Abdullah bun Omar la, mu ne ñeenti yi képp ku ko jikkowoo am naafiq bu set nga, wala képp koo xamee da cee jikkowoo benn jikko, kooku na ko leer ne am na jikkoy naafiq. Ñeent yooyu mooy yenn, mbokk yi? Mu ne mooy ki nga xamee ne heure boo amee ci moom kóolute mu daal di lay wor. Heure bu ngeen waxantee seeni wax ba amante ci kóolute mu daal di lay wor. Nga xamee ne mooy kon ki nga xamee ne ab workat la. Kon wor jikko la ci jikkoy naafiq, jikko la ci jikkoy naafiq. Képp koo xamee dafay wor moroomam ak ci lu mu ko mën di wore rek, na ko leer ne am na jikko ci jikkoy naafiq. Te mbokk yi, bu ñu xoolee ci Suñu jamono jii ñu nekk, jamono la joo xamee ne loolu bari na ci lool, muy nit ki di wor, moo xam mbokkam jullitam la war, moo xam moroomu doomu aadamaam la wor, ndax wor moom ak kooko mën a def rek. Kon jikko la joo xamee ne nii jikko la bu bon moom wor, ndax jikko la ci jikkoy naafiq yi. Bi ci toppaan mooy isaa xaddasa kasaba, heure buy waxtaan ak yow wala heure lum la mën a wax dana ci boole li ñuy wax ñàkk a wax dëgg, maanaam dana la kàcc, dana la ñàkk a wax dëgg, du la wax ak dëgg, wala lam lay wax lu ci ëpp ñàkk ay kàcc lay nekk, maanaam lam la wax lu ci ëpp du nekk wax joo xam ne wax dëgg la. Loolu mooy koo xam ne dëgguwul, ndax koo xam ne day wax wax joo xam ne nekkul dëgg rek, kon kooku dëgguwul, ndax nit ki su fekkee dëgg dafa nekk ci moom ak lu mu mën di wax rek dëgg lay nekk, ñàkk a wax dëgg. Kon bokk na ci jikkoy naafiq koo xamee ne nii ak wax ju mën di wax ak yow rek ak lu mën a nekk rek ak lu ngeen di séq rek dana ca dugal li nga xamee ne mooy ay kàcc di ñàkk wax dëgg. Bi ko ñetteel mbokk yi mooy wa isaa ahada xadara, mooy koo xamee ne heure bu ngeen amantee kóllëre fu mu amee ci yéen ñaar seen digg rek nga gis mu daal lay def daal di firi la nga xamee ne mooy kóllëre ga. Kóllëre heure bu amantee seen diggante ak lu ngeen waxtaan ba tënk ko ak lu ngeen mën di juboo rek nga gis mu daal di firi loola, mu daal di firi loola daal koy teg fële, maanaam wor la wala mu doxee ci yow ak naneen wala mu jël ko tisaare ko. Muy loo xam ne lu bari la loo xam ne gis nañ ko ci suñu jamono ji, mooy ñàkk am sutura, ñàkk am sutura. Nga xamee ne foo waxtaanee nit ki ak lu mu mën a nekk, nga xamee ne nit ñu bari mbokk yi jamono jii ñi ngi moytandiku di wax nit di ko woo téléphone, ndax ragal na ne buñ ko woowee mu arrêté leen, jàpp ne suñ ko woowee da leen di arrêté, wala ñu yaakaar ne suñ ko envoyé vocal wax ko ca mu jël vocal ba tisaare ko ak yu mel noonu. Kon mbokk yi loolu ci jikko la joo xam ne ni jikkoy naafeq la. Mu bokk ci ba tey ci yonente bi xadis bi mu ñu waxoon ci ñeenti jikko yooyu bi nga xamee ne moo ko ñeenteel mooy wa isaa xaasama fajara, mooy koo xamee ne heure boo xamee ne ay wax mi ngi nekk seen diggante, maanaam yéen a ngi séq li ñu wax xuloo wala yu mel noonu, da ngay gis mu jalgati ca wax la ca xas la ca xas woo xamee leer na ne lii nekkul lu am, wala mu tuumaal la ca tuuma ju rëy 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 rëy, mu tuumaal la tuuma joo xamee ne nii tuuma ju rëy la ca xuloo boobu ngeen seq, nga xamee ne wax na la ca wax joo xam ne wax ju jéggi dayo la, wax joo xamee ne nii amut. Te buñ jàngatee loolu dafa ma ni bëri na lool ci suñu jamono ji, bari na lool lool ci suñu jamono ji. Ñaata nit ngay waxal ngeen ñàkk dëppoo ci ay kàddu ci wax, nga gis mu tuumaal la tuuma joo xamee ne nii tuuma ju rëy a rëy la. Ndax loolu rek tuuma juddoo na ci ba nit ki ba ñibbi yomal xiyaam daanaka tuuma ja leerut, tuuma ja leerut, tuuma juddoo na ci ba nit mën na cee daw ay yàq ci ab famille ban leen di daw, ban leen di daw, ndax ci ay wax yoo xam ne da ngeen koo séq rek mu tuumaal la ci tuuma joo xam ne nii tuuma ju rëy rëy la. Kon loolu ba tey ci jikkoy naafeq la bokk. Kon mbokk yi nga xamee ne moom lañu yonente bi wax ne ñu jikko la yoo xam ne nii jikkoy naafeq la, képp koo xamee ne nii mi ngi ci yow ak bum ci mën a nekk rek, na nekk loo xamee ne nii na nga ko jindi ba mu set wicc, na nga ko jindi ba mu set. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na képp koo xamee ne yéen a bokk ay jëf wala yéen a nuroo, yéen a bokk fu ngeen di dekkee, yéen a bokk fu ngeen di dekkee. Te Yàlla wax nañ ci Alxuraan comme aay boobu ma wax léegi, am naafiq kat fi darakil asfal lay nekk ca sawara. Te kon képp koo xam ne jikko bii mi ngi ci yow, jikkoy naafiq mi ngi ci yow, kon man ngaa dekkee fa nga xamee ne foofu la naafiq yay dekkee, wal iyaasu billah. Kon ñu moytandiku jikko yi nga xamee ne mooy jikkoy naafiq, ak di moytandiku di wax wax joo xamee ne nii nekkul dëgg, ndax loolu ci jikkoy naafiq la bokk, ak di moytandiku di wor suñu moroomu jullit, ndax loolu jikkoy naafiq la, ak di moytandiku buñ séqeek nit dara ñu daal di koy génne wala ñu tisaare ko wala ñu wor ko, ñàkk sutura ba tey ñu moytandiku ko. Ndax yonte wax nañ ci xadis ne man satara musliman satarahu llahu yawmal xiyaama, Yonent bi waxoon nañu képp koo xamee ne day suturaal mbokkam jullitam, ëllëg suñu boroom dana ko suturaal, dana ko suturaal. Ak moytandiku bu ñu seqee suñu mbokkam jullit wala bu ñu seqee doomu aadama ay kaddu yoo xamee ne nii kaddu ñàkk dëgg, ñàkk juboo la, ñu bañ caa jalgati, ñu bañ caa jalgati di ko ca tuumaal wala ñu koy wax waay joo xamee ne nii wax ju jéggi dayo la. Kon lii laa leen indiloon ci suñu jàngatu tey, ñu yem foofu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.